Jërë ngeen jëf ci seetaan beeg topp bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Yéen ci seen chaîne HD 221 TV. Ñu dooree xibaar yi ci ki nga xamante ni nag moom la ñuy wax Bamba Fall, nekk maire Médina. Moom Bamba Fall moomu kat daanaka rek daal di yëgle ne am na ay plainte yu muy bëgg a def. Plainte yooyu nag mi ngi toll ci ñetti plainte. Bu ca njëkk ni ma ngay bëgg a plainte ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, teg ci waa Walfadjri ak ñi nga xamante ni ñooy waa Suma. Loolu nag li ko waral du leen rek lu dul génn àdduna Doudou Fall, nekkoon chef de service sport bu mairie bu Médina. Li waral génn àddunaam nag du lenn lu dul procès Mame Mbaye Niang. Ousmane Sonko daanaka rek ca la jëlee ay gaañu gaañu ba mujj rek daal di ñàkk bakkanam. Muy wax moom Bamba Fall moom daan ne plainte bi nga xamante ni mu ngi koy def pour waa Suma du leen rek lu dul négligence bu ñu am ci kii di Doudou Fall, gannaaw ba ñu ko jëlsee ca ambulance ba sax daanaka rek ña ngi ko doon laajte foo bokk ca Sonko wala déet. Mu mel ni rek bëggoon nañ koo defal sax li nga xamante ni mooy wàllu opération, waaye daal dañoo mujj rek négliger ko ba mu mujj nag ñàkk bakkanam. Ba tey rek mu def ab plainte rek jëmale ko ci kii di Ousmane Sonko. Du li tax nag du leen rek lu dul nee na daal kii di Ousmane Sonko daanaka rek la mu koy toppee du leen lu dul l'insurrection. Ba tey rek muy plainte ñi nga xamante ni ñooy waa Walfadjri, ndax nee na ñii di waa Walfadjri ñoom ñoo joxe xibaar daan ni kat foofa ca diwaanu Médina dañ fa recruter rek ay nervi. Foofu lañ ko déggee nag ba ñii di patriote yi daal di dem foofa ca diwaanu Médina, topp leen rek seen xale yu góor ya, ñu di leen xoqatal, jàpp leen, dóor leen ba ñu daal di sonn. Ba tax na daal kii di Bamba Fall fas yéene rek daan ne day def plainte yooyu lee. Fi ñu ko xamee nag du leen rek lu dul fi nga xamante ni mooy E-Media. Daanaka rek foofu la ñu xamee xibaar bi. Mbokk yi, li moo nekkoon li gënoon a fees. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ba beneen, incha Allah.